Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Tey dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité politique nationale, jagleel ko kaddu yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ñu wutu dañoo waxoon ne loolu mënta nekk, mooy maanaam luy jëm ci renégociation contrat yi nga xam ne dañ ko xaatimoon te nguur gi nga xam ne moom la Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite, kii di Ousmane Sonko nekk ca njiitu jurin, ñu wax ne loolu mënut a nekk. Loolu nag nekk na, te kii nga xam ne moom moo ko amal mooy kii nga xam ne moom mooy kii gën a ndaw ci ay limu at ci directeur généraux yi nga xam ne fal nañ leen ci réewum, ci nguur gu bees gii nii, di Jean Michel Sène, nekk directeur général bu ASER. ASER nekk Agence sénégalaise de l'électrification rurale, mooy maanaam lépp li nga xam ne moom mooy yët gox yeeg gox yi, gox goxaani ci réewum Sénégal courant, moom Jean Michel Sène amal na ko, mooy maanaam renégocier na contrat bi nga xam ne moom la ku mu wutu xaatimoon, mu nekk contrat bi nga xam ne toll na ci lu ñuy wax 91 milliards de francs CFA, 91 800 millions de francs CFA, mu doon dox ci lu mat 1500 villages yi nga xam ne dañ leen waroon électrifier. Kii di Jean Michel Sène, ba mu renégocier contrat entreprise bii nga xam ne moom lay xaatiloon déggoo bi, fexe na ba yokk ci 240 villages, mooy maanaam jóge nañ ci 1500 villages yi nga xam ne moom la ñu waroon électrifier, mu yokk ci 240 villages yi nga xam ne dinañ profité ci électrification rurale boobu noonu. Waaye loolu du prouesse bi nga xam ne Jean Michel Sène amal na ko. Da caa toftal ne 50% ci lépp li nga xam ne dañ ko war a entreprise da ko war a defal liggéey yi, da ko war a jox lu ñuy wax ay entreprises nationaux, mooy maanaam liggéey yi nga xam ne entreprise bii nga xam ne moo gagné marché bi da koy amal ci réewum Sénégal, 50% yi da koy jox lii nga xam ne mooy ay entreprise locale wala ay entreprise nationale ñu amal ko. Mbir mi yemul foofu. Ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum formation, mooy maanaam njàngum électricité, dinañ fexe ba dinañ allier lu ñuy wax théorie ak pratique, mooy maanaam nañuy jàngee l'école ba pour sàkku xam-xam, di noonu la ñuy demee ci entreprise bi di def ay liggéey yi nga xam ne dañuy boole ñaar yëpp, mooy maanaam dinañ mugg di liggéey di fayeeku ba pare di continuer seen formation. Nga xam ne ñoom suñu valider seen diplôme rek, ca saasa compétence bii nga xam ne wala expertise bii nga xam ne moom la ñuy soxla pour liggéey boobu noonu dañ koy am, ndaxte ñaari la ñuy boole, mooy maanaam formation théorique ak formation pratique. Lii mooy prouesse bi nga xam ne ki gën a ndaw ci directeur généraux yom Sénégal ci gouvernement Diomaye, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amal na ko. Kon moom suñ ko fayee 5 millions, 5 millions yi jar na ko. Buñ ko joxee oto, liñ koy fay jar na ko, ndaxte lii nga xam ne moom la ñuy xaar, moom laa leen yàgg a wax, mooy lu ñuy wax contrat de performance, maanaam képp ki nga xam ne réewum Sénégal da laa jër fal la directeur général, nga koy delloo li nga xam ne mu ngi koy teg, mooy condition avantageuse yi nga xam ne ñu ngi la koy defal ci wàllum salaire, ci wàllum téléphone, ci wàllum carburant, ci wàllum oto, ci wàllum dëkkuwaay, nga delloo ko réew bi ba wis ko. Loolu la ñuy xaar ci ñii nga xam ne ñoom lañ fal comme ñu nekk ay directeurs généraux. Bàyyi ñu bàyyi lii nga xam ne moom mooy lu ñuy wax le clientélisme, fal ay nit yi nga xam ne politique cote la ñuy def, du ñu xool lan mooy njëriñu réewum Sénégal. Ndaxte nan la kii di Jean Michel Sène def ba xool ne contrat bii nga xam ne kenn super ñëw ko, même entreprise la, fexe na ba yokk ci 240 villages, fexe ba ay entreprise sénégalaises di ci am ay marché, fexe ba ñu ci tàggataale ay ndaw. Ça veut dire que ne ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon, mooy lii nga xam ne moom mooy système bi na mu daan doxee, mooy képp ki nga xam ne dañ lay fal comme directeur généraux, yow li ngay njëkk a sàkku mooy sa lekk, sa commission, nañ ko wax te dee. Parce que bu ñuy wax ne surfacturation yi dafa jéggi woon dayo ci réewum Sénégal, mooy maanaam marché yi nga xam ne dañ ko doon passé, muy ministre di ko amal ay DG di ko amal, dañ ca daan gis ay surfacturation, mooy maanaam ay mbir yi nga xam ne teguwul ci yoon. Te loolu moom la rapport yi nga xam ne Cour des comptes def nañ ko, ay cour de contrôle yu bëri def nañ ko. Loolu la ñuy gis, mooy marché yi nañ koy amalee teguwul yoon, jaarul yoon. Te ñàkk jaar yoon boobu noonu lenn kott la woon, mooy maanaam kii nga xam ne moo koy amal da cee bëgg a gis boppam. Moom du ciy xool luy njëriñu réew mi, luy njëriñu entreprise bi, lii nga xam ne dina amal askanu Sénégal intérêt. Moom intérêt personnel am lay xool ba Buy xaatim contrat bi, day wax ñi nga xam ne ñoom la ko séqal: "Faites-moi un bon contrat." Bi Sénégal bu ñuy wax "fais-moi un bon devis", mooy devis bi nga xam ne kala kay defloo moom da caa war a gis boppam, mooy maanaam dafa am ay mbir yi nga xam ne ay mboqus yi nga xam ne ay contrat yi nga xam ne ci moom la war a jëm, ci lekkam la war a doon, moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Te loolu nag moom moo tax ba ñuy sàkku lu ñuy wax rupture. Wax naa leen ne jëm ci wàllum institution yi, nu ñu fexe ba verrouiller lii nga xam ne moom mooy mandat président de la République, ba nga xam ne ñaari mandat cote la war a am, muy 5 ans, ba nga xam ne disposition yooyu nga way noonu c'est intangible, mooy maanaam kenn mëntu koo laal. Nañ fexe ba institution yu bees yi nga xam ne dañ koy tëgg ci réewum Sénégal, moo xam Sénat lay doon, moo xam nu muy tudd, ba mu nekk li nga xam ne njiitu réew bi moo leen di fal. Parce que gis nañ ne Conseil économique, social et environnemental, genn wàll gi njiitu réew mi nga xam ne moo fi jógoon di président Macky Sall moo leen doon fal. Gis nañ ne au conseil des collectivités locales et territoriales aussi, genn wàll gi njiitu réew bi moo leen tabboon, mooy maanaam moom mooy désigné Léon Baltasar ne ko: "Yow tabb naa la." Gis nañ yàggul dara ne kii di Fou Malade dañ koo désigné. Loolu waratul am ci réewum Sénégal. Lépp li nga xam ne ay fonction yi la nga xam ne ci institution lay jógee, dafa war a nekk ay fonction élective, mooy maanaam askan bi ñoom ñooy tànn ñeneen di toogal ci yenn bërëb yi, moo xam pencum ndaw réew mi la, moo xam nu ñu koy wax tey ay institution lañ, parce que loolu la ñuy wax démocratie. Démocratie waruñu def lu ñuy wax despotisme ak clientélisme politique, di jël ay nit di leen tabb pour ñuy représenter askan bi te amuñu benn légitimité. Donc suñu bëggee rupture am, wax naa ko démb, bu ñu tasee lii nga xam ne mooy Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités locales et territoriales, nañ fexe ba ñañ cay tabb ñu tabb leen au suffrage universel, ñu bàyyi lu ñuy wax raw gàddu, ay liste nationale ak ñoomin seen. Démocratie bii nga xam ne moom la réewum Sénégal doon, dañoo war a dem ci standard yu mag yi, parce que mënuñu ne Sénégal démocratie yi gën a mucc ayib ci Afrique lu bokk, am ay mbir nga xam ne dafay sooke. Lii nga xam ne moom mooy élection législative yu ñu jëm ak élection institution yi, nañ fexe ba élection yi nekk au scrutin majoritaire, mooy maanaam député bi ñuy fal ci gox na nekk député bi nga xam ne askan baa ko tànn de façon majoritaire. Ñu bàyyi liste nationale yi nga xam ne ay casé, ay xaw ma nu ñu koy waxatee, ay clientèle politique la. Loolu du démocratie. Démocratie lépp war a tegu ci yoon, te man ci loolu laa nekk, mooy lu ñuy wax rupture ak changement systémique. Donc yéen ñi nga xam ne Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal na leen, maanaam gis ngeen ki nga xam ne moo ci gën a ndaw ci limu at di Jean Michel Sène, xalal na leen yoon bi. Donc ñu doon wax ne renégociation contrat mënul nekk, contrat yi ñu ngi koy renégocier. Di tëj nag ak kii nga xam ne moom mooy Mimi Touré, kii nga xam ne mooy Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabb na ko, maanaam mu nekk le haut représentant du chef de l'État. Mooy lii tekki ne lépp li nga xam ne mission la, moo xam mission diplomatique, moo xam mission économique, moo xam mission politique, ak expertise bii nga xam ne am na ko à l'international ak ci langue politique bi, moom mun na koo représenter kii nga xam ne moom mooy Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu lañ ko tabb pour mu nekk ki nga xam ne saa yu njiitu réew mi soxlaa dox ay mission à l'extérieur, soxna Mimi Touré moom mooy dem di représenter njiitu réew mi ci lépp li nga xam ne mun naa dem ci ay mission diplomatique, ci ay mission économique wala ci ay mission politique yi nga xam ne am na ci expertise. Ndaxte xam ngeen ne ci loolu la ko kii di Macky Sall jëlee woon Nations Unies, mooy fa mu nekkoon, amoon fa teraanga, amoon fa liggéeyam ak lépp, indi ko pour mu ñëw liggéeyal ko ci réewum Sénégal. Te wax naa leen ne lépp li nga xam ne luy yokk réewum Sénégal la, wala lépp li nga xam ne mën naa jëriñ réewum Sénégal, bu ñu xool lenn kese moo ci am solo, mooy maanaam lu ñuy wax la moralité, mooy maanaam lu ñuy wax la loyauté. Ñaar yooyu bu nekkee si nit, mooy maanaam jub ak loyal, yaakaar naa ne n'importe qui war naa mën a servir réewum Sénégal. Ñu bàyyi nag lii nga xam ne c'est le tout politique, di def li nga xam ne moom mooy tax ba Sénégal mën a def de véritable bond en avant, mooy maanaam li ñuy yóbbu ci développement ak émergence. Ñu wàññi politique bi, ñëw ci li ñuy wax réel politique, mooy maanaam des actes concrets. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.